Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi seetaan seen bi suñu xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di amaan mbégte bu baax tey jii di leen dalal tey seen émission waajal combat. Nga xam ne tey ñu ngi fii si Yëmbal, dalal champion bu mag bi ñuy wax Caatu Yëmbal, di ko bàyyi moom mu nuyoo ak ñu koy seetaan ak fansam yi. Caat, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw baatu onze billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu tamit Yëmbal bi nga xam ne fi ma fekk, fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee ba doon li ma doon tey. Di nuyu sama gaay yi nga xam ne si tey ñoom ma fekkal ma toog. Di nuyu Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, rawatina Buun benn baraak Malika. Di nuyu tamit dem ba guy ga, di bëgg sama gaay yi ne foofu noonu, waa guy ga, dem waa kii nu mu tudd sax, waa marché Lambada, sama gaay yi ne foofu noonu ak Baye Fall yeeg ñëpp. Di nuyu tamit waa Yëmbal gi yëpp, Isa Mengo, xam nga dóor dóoraat. Di nuyu waa Naataange, Farba, Xandaalu, waa gëstu jàmbi réew yaakaar, ndax foofu yëpp dañ may bëgg cosaan déggoo minam ñëpp daal. Maa ngi leen di siyaar, leen kontaan ak Africa bi ñoo xam ne fi laa dëkk quoi.
Jaajëf. Ginnaaw bi nga nuyoo pare, tey ñu gis yaa ngi waajal combat boo xam ne journée Fallou Fall bëgg Fallou ñoo ko organisé, mu war a nekk le 19 août, nga war a dayante ak adversaire bi ñuy wax Bébé Lambaye. Nooy waajalee combat bi, mbër?
Waaw, comme combat yi fi jot a jaar rek ñu ko daan waajalee, mais bii de see raw quoi, ndax bii moom fa dëgg Yàlla yaakaar naa ne bëgg naa ko trop, mais waaye Yëmbal dañ ko soxla quoi. Ba tax na xam nga combat bi métti na trop. Boo xoolee jàpp nañ ko ñaari yoon, te ñaar yi ñu ko jàpp yëpp dañuy daj lu métti. Après sur la suite dañ naan làmb ji amatul, ñu nekkaat ci ñu war a nekk, ndax dañoo jàpp ni benn combat boobu rek taxul ñuy entraîner quoi. Jàpp naa ne dañoo war a entraîner ngir suñuy morom ak xam nga adversaire yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam. Ndax jàpp naa ne Bébé Lambaye dañ ko war a faxas dem ci kanam quoi, man loolu laa gis waaw.
Loolu leen gisee comme wàccaay bu njëkk ba ngeen waaj ba combat bi des ay quelques jours rek, nga dégg ñu la combat bi yàqu na, métti boobu noonu yéen loolu lañ ko dundee woon yéen?
Waaw, ndax boo xoolee combat bi le 3 juin la woon quoi. Waaw, yaakaar naa bi ne suba la làmb ji, ay 18 heures lañ yëg information ne làmb ji dootul mën a am. Xam nga loolu tamit métti na quoi, ndax mbër mu préparé ba nekk sa dernier réglage, loolu bëri rek moo ci des, ñu wool na la làmb ji daa yaa xam nga. Après tamit dañoo gëm Yàlla, xam ne tamit cas force majeure la, ndax réew mi moom fa dëgg Yàlla li fi am ku nekk xam na ko. Léegi bu ñëwee tegu ci suñ kaw rek, dañuy sant Yàlla, jugaat liggéeyaat, nekkaat ci li ñu war a nekk rek waaw.
Loolu comme xam nga waaj combat dafa métti, waaj ngeen def ngeen seen yëpp. Tey jii ba xam est-ce que am ngeen ñu leen di jàppale ñoo xam ne pour en cas bu yu genre cas yu mel noonu bu jotee tamit ñu leen am ñu leen mën a dimbali? Autorité yi ñu ngi leen di jàppale fii.
Waaw, Yëmbal nag jàppale daf fi xaw a manqué quoi, mais tamit dañuy cité ñoo xam ne tey jii xam nga même bu dul dara tamit nit ki lépp lu mu la mënti jàppale ci dërëm da nga ko koy sante quoi, ndax xaalis dafa sax si xol, te nit ki bu jëlee décision jàppale rek ko koy sante. Ndax ku ci mel ne Omar Yaa Sow jàppale nañu wax fa dëgg Yàlla, ak ministre Moustapha Diop, waaw, moom it taxaw na ci taxawaay ba am solo. Ndax jaax naa ni ministre kii nu mu tudd sax Moustapha Diop borom Louga jàppale nañu. Mais tamit soxla nañ yeneen jàppale yoo xam ne tey jii xam nga soxla nañ ko quoi, ndax ñi ngi xaar Bara Gaye, ñi ngi xaar Modou Mbène, ñi ngi xaar Ndeye Soukay, ñi ngi xaar Sëñ Ngagne Ndiaye, ñu ngi xaar Esrasir. Bëri na fi ay politiciens yoo xam ne tey jii ñu ngi leen di xaar si suñu bis pour ñu jàppale ñu, ndax lamb ji boo xoolee gis naa ni pour l'instant metti na trop li ñuy dund, ñoo yàlla rek ko xam. Ndax boo xoolee supporter ñoom ñooy jaayante, ñooy volonté wu seen weccet, seen dërëm, seen ñaar dërëm. Gis naa ni moo ñu téye boobu léegi, mais amagul benn moyen boo xam ne si ni autorité jël na jox ñu ko, moo xam ne tey jii war nañ cee mën a préparer wu. Ñu leen ciy xaar nag bu baax baax baax.
Waaw, bu ma jógee foofu damay dugg ci sa adversaire, ndax sa xam nga ki ngay bëreel, Bébé Lambaye?
Waaw, Bébé Lambaye xam naa ko, ndax yaakaar naa ni combat bi si groupe WhatsApp sax la taxawee de, su ma juumul. Waaw, ndax gars yi ñoo jékki-jékki gis ne Caatu Yëmbal ak Bébé Lambaye lamb daa ko xam nga groupe WhatsApp bi di ci waxtaan bu benn ménagère woo ma quoi, na ba xam bëgg nga Bébé Lambaye. Après tamit xam nga si laa waxtaan ak ñi ma ci war a waxtaan, après ñu jël ko rek. Waaw, ndax lamb moom boo toogee di xaar tey ji say morom di bëri amul chance quoi, te boo tee ni mbër nga chaque saison da nga war a bëri lu ma trois combats ba quatre, te gars yi tamit loolu dañ koy bëgg si man quoi, xëy na tamit mooy loolu.
Ndax combat bi sax nga fa la mën a yóbbu, ndax gis ngeen yaa ngi jóge ci ay tolof tolof, combat bi ci ban anam nga ko nar a taxawee?
Waaw, comme li may wax rek, tolof tolof mënul ñàkk si doomu aadama. Waaw, ndax yaakaar naa ni Eumeu Sène tey mooy roi des, doon na fi roi des arènes, te Eumeu Sène tegle na fi sept défaites, te kooku yaakaar naa ni su fekkoon tey jii nii gëmul làmb, lii mu dabuwaat si làmb du ko amaat. Waaw, kon nag dañuy jàpp ni lii war a am nii dafa war a am si suñu carrière rek. Waaw, dañuy fexe léegi nag le 19 ñu ñëw passé loolu quoi, nekkaat ci suñuy victoire, loolu daal lañ gis quoi pour l'instant.
Kon baax na, kon xam naa ne mbokki internet yi yéen a ngi seetaan seen émission waajal combat, nga xam ne ñu ngi dalal tey Caatu Yëmbal, nga xam ne muy champion nekk fii ci Yëmbal, wala dayanteeg Bébé Lambaye ci journée Fall bëgg Fallu war a am le 19 août 2023 fii ci stade Arène Nationale. Nga xam ne gis ngeen temps yi jafe-jafe yi nga xam ne am na ci.
Arène ci dëkk bi, gis ngeen lamb yu bëri yàqu na, jàpp nañ ko ba ci benn jour bi la sax. Ci boo xoolee ci semaine bu mujj bii nii rek, gis nga si yoon loolu noonu, yéen loo leen ko dundee daal?
Waaw, metti na trop.
Ban message ngeen di mën a lancer ci autorités yi nga xam ne ñoom dañuy jékki-jékki rek problème manifestation, autorités yi, politiciens yi bu ñuy xeex du tuuti rek ñu dem jubali ci làmb ji, arrêté làmb yi leen, ban message nga ci lancer?
Waaw, mais maanaam xam nga man li ma ciy dollee waxaat rek mooy jeunesse bi rek laa ciy gën a yokkuwaat courage, ñu gën a xam ne tamit ñun, xam nga, nit waruñoo mën a sacrifier sunu laaf, ndax jàpp naa ne dëkk bi fi mu toll sa waay tey jii ku fi gaañee sa yaay mooy faji wala sa papa, ndax jàpp naa ne tey jii xeex bi ñi koy waral tey jii gisoo ci seen doom, gisoo ci seen rak, gisoo ci seen mag, gisoo ci seen kenn. Kon pour l'instant tamit jeune Sénégal ñu yeewu quoi, bañ a sacrifier seen life di dem, xam nga, ñu leen di tëj ci loo xam ne si nii tamit yanul maanaam loo xam ne si nii sport de politique la rek day jeex, ndax fii ku fi nekk say mbokk rek nga fi nekk ak sa bopp. Waaw, kon tamit foog ñu xaw a yeewu foofu, bañ di dem ci, xam nga, di manifester wu, di sànni ay xeer, di taali pneu. Ku si nekk li la metti mën nga bàyyi ba jour élection, yaa moom sa carte, nga dem voter ki la neex, loolu moo koy faj, mais du ay xeex. Xeex taxul tamit ki war a toog day toog de. Waaw, foog ñu bàyyi loolu xel quoi, ndax boo xoolee réew mi ni mel nii metti na trop trop, benn activité amatul, nit ñi war a liggéey mënatuñoo liggéey, da ngay xëy war a dem liggéey doo mën a liggéey, ndax lan? Ay problème yoo xam ne si nii mënoo dem fenn, toog sa kër rek. Tamit am na loo xam ne si nañ ko xoolaat quoi pour man. Waaw, di wax ne tamit loolu dafa metti, ndax tey jii mbër mu préparé làmbam, xam nga, ba ne la jour ji la, xam nga, loolu tamit amul, dafa metti trop trop trop. Waaw, damay lancé waat message rek gaan, xam nga, ñu gën a xamaat suñu bopp, xam fu ñuy teg suñu tànk. Waaw, loolu daal moom bëgg naa ko quoi, ñu gën ko mën a doxal, ndax Yëmbal moom jàmm rek ci la lépp xaj, te ñun moom wax dëgg Yàlla fi ñu fekk ñuy koñ bii laay wax, koñ bi koñu jàmm la, barke Seydina Mohamed. Waaw, ñun doo ñu gis lu ñàkk fayda, doo ñu gis dara, ñun dul toog ko nekk suñu wet, bu ñu amee lu ñu war a dund dem dund ko, bu dul loolu jéem a seet nekkatuñ si leneen.
Waaw, kon mën nañoo xam kan moo géré sa wàllu préparation combat yeeg wàllu fans yeeg wàllu benn, kan moo ci mën a woote nga xam ne pour mobilisation bi?
Waaw, mobilisation moom yaakaar naa ne man dama koy bàyyi supporter yi, ku ci mel ne entourage bi ñoom ñu ngi nii toog, ku ci mel ne Maodo mooy magu xale yi quoi, moo leen di xelal ci lépp lu ñu war a dugg ci moom lay ñëw laaj ko, mu xelal leen, teg leen ci ay conditions yoo xam ne tey ji xam nga bu la jour ji ku fi ñëw doo am benn problème daal. Waaw, ba xam nga boo ñëwee oto yi daal ñëpp a ngi fii la ñuy gaare. Ñun chaque combat boo ñëwee fii da nga xam ne, xam nga, ñoom am nañ ambition bi te bëgg nañ. Billaay seere Yàlla am na lu leen war tamit, te incha Allah rabi ñoom ñu ngi ci quoi, ak suñuy grand ñoom Jibi Sarr, gaa yëpp wax fa dëgg Yàlla chaque jour dañuy dëkk ci li ñu xelal, waaw.
Kon xam naa kon ñu bàyyi la nga woote rek ñi nga xamee, parce que mbër moom ñu koy jàppale foo mu leen woo pour ñu jàppale, ndax làmb dafa metti. Ñu bàyyi la nga woote rek nga ñi nga xamee ñu ñoo jàppale la ci combat bi.
Promoteur bi moom
Dëgg la, dëgg.
Salaamaaleykum. Décroché ma ko.
Waaw, nga woote rek nga.
Waaw, dañuy woote war rek, ndax jàpp naa ni tamit woote du doy quoi, te combat bi fi mu toll nii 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 ku ne méttiwul, dañuy wax la neex, combat bi dafa métti si ñun. Gis nga dégg, dañuy ñaan Yàlla tamit promoteur yeeg autorités yi ñëpp, xam nga, gën ñoo bàyyiwaat xel, ndax lamb ji dafa metti quoi. Promoteur bi tamit si yoon tamit, xam nga, waroon nañoo mën a tollil xaalis, xam nga, ñu nekkaat suñuy préparation, mais comme defu ko tamit dañuy toog suñu coin rek, nekk si li ñu war a nekk wala 19 ñu tàggoog moom, xam nga, si jàmm.
Loolu tamit
Dafa metti de, promoteur bi ñaari yoon, xam nga, au moins waroon nañoo mën a dooleel.
Même CNG sax, CNG war nañoo mën a am, ndax démb alliance bi dem démb mu ngi koy wax dem ci stade.
Non, dafa metti.
Comme lamb ju yàqu, CNG war nañu am leneen loo xam ne war nañ ko mën a jàppalaate mbër mi bu combat bi pour mu mën a préparation.
Ah waaw, mais comme ñoom defuñu ko tamit, ñun dañuy def suñu devoir. Comme ñun, xam nga, lamb biñ ciy dugg xooluñu ci ñëw ñu tàgguma dem ñëw ñu tàgguma Samba, dañoo xam ne tamit, xam nga, war nañoo mën a doon ci champion ëllëg, moo tax ñu dugg si lamb. Waaw, léegi xam nga dañuy wax daal autorité yëmbal yi, ku ci mel ne monsieur le maire Bara Gaye, comme isaan yi pour l'instant moom la fi Yàlla teg, dañ koy nangu di ko woo tamit suñu combat bi. Monsieur le maire, ñu ngi lay woo nga ñëw jàppal ñu. Ñun soxlawuñ dara, nañu jëndal béy, jëlal ñu ay car pour booy mën a dem stade, ndax booy yëpp ku ci gis day bëgg a dem stade, mais xam nga problème bu ticket mooy problème. Waaw, ku ci mel ne tamit Modou Mbène Diop, waaw, Modou Mbène Diop ñu ngi koy woowaat ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Pape Matar Lo, président Xandaalu, ñu ngi lay woowaat ci combat bi bu baax a baax a baax, soxla nañ sa jàppale bu baax. Ku ci mel ne Ndeye Soukay, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, soxla nañ si jàppale. Ku ci mel ne Thierno Diop, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Ministre Amadou Hott, ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàppale ci suñu combat bi. Modou Gueye borom défense, amuñu fayam, duñ taay di ko wax sax, combat day yëkkati xaalis bi weex taal diñu ko may. Modou Gueye, waaw, ñu ngi nekk ba défense di jaay Petras Mercedes, xam nga, BM, ku ko bëgg rek boo demee ci défense foo ne Modou Gueye, xam nga, ñu yóbbu la ba place am. Ku ci mel ne tamit, xam nga, ñoom grand Mamor, ah Assane Mbaye, xam nga, président Farba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo tamit ñu ñëw dooleel ñu jàppale ñu.
Di woo waa Yëmbal gi yëpp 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 yëpp, rawatina tamit waa diaspora bi, ñi nga xam ne si ñoo nekk ba Europe, ku ci mel ne ñoom Amit Diop, Mina, xam nga, Njaga, Baye Ngom, Mam Fatou, xam nga, Serigne, waaw, ku ci mel ne ñoom Serigne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ak sam benn grand boo xam ne tamit moom it da ciy jàpp, xam nga, ñu koy wax kii nu mu sax, Bala Seck, Bala Seck, waaw, borom bun, ma ngi lay woo di la waxaat nga gën a jàpp ci combat bi, ndax yow lu wax ni mu demee, xam nga ni mu demee, waaw. Di woo tamit gars yëpp rek, ku ci mel ne Amet Diop, ñoom ñëpp woo naa leen, waaw, woo naa leen bu baax a baax a baax, di rawatina waa Yëmbal. Di bëgg nag sam Baye Fall yi, waaw, ñoom ban jàppee ba tey bàyyiwul, waaw, ku ci mel ne Modou Mbaye moo leen fi teewal, mi ngi nii, xam nga, di leen bëggee ñoom it combat bi, ñoom it wax fa dëgg Yàlla ñoom ñoo ma gën a soxla quoi, chaque jour dañ ma ciy soññ, mbër fa la affaire toll, mais léegi rek la gis na moom yàggatul incha Allah. Di woo waa Yëmbal gi yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma fenn, ñëpp, barki Alxuraan karim, ku lim doo matal, maa ngi bëggee ñëpp, ndax bu ma fi nekkee di tudd rek dinaa juum te bëgguma bàyyi kenn, waaw, wasalaam.
Kon dëgg la, mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat rek. Tey jii ñu woon ci émission Waajal Combat, nga xam ne ñu ngi dalaloon Thiatou Yeumbeul, war a dayanteeg Bébé Lambaye ci journée Fall bëgg Fallu, war a am samedi 19 août 2023 fii ci stade Arène Nationale. Nekkoon Waajal Combat, nga xam ne champion bi leen dajaloon tey jii, nga xam ne muy Waajal Combat. Kon di nuyuwaat ñëpp rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi Suñu Xalaat TV, te bës cloche bi, ndax bu dugalee yeneen vidéo yi ngeen ba di ko jot. Dina leen toppal mbër yi fu fépp foo xam ne ñu ngi fi nekk ak feneen sax ak ñeneen ñu dul mbër yi, incha Allahu rabbi seen bi dina jug tax tàngam ñu fekk leen li ngeen soxla mu leen koy won. Kon di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sama gaay yëpp nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Waaw, kon di leen wax di leen tàgg fi ba beneen yoon, wala mbër daa am beneen message boo bëgg a lancé?
Non, dañoo bëgg a wax ni ci site bi rek, Suñu Xalaat TV, xam nga, di wax ne site bu bees la nekk biir Yëmbal.
Waaw, dëgg la.
Dëgg Yàlla, lépp lu waa Yëmbal xew la mi ngi ciy taxaw. Ah, di wax ni waaw, képp ku am loo bëgg rek, lu la leer rek, demal Suñu Xalaat TV, foofu la nekk, di nga ko mën a gis. Boo bëggee Caatu Yëmbal da nga koy gis, boo bëggee Garga da nga koy gis. Di ñaanal tamit suñu grand Garga.
Waaw, Garga.
Dafa am combat le 26 ah.
Le 26, waaw.
Waaw, di ko ñaanal ndam moom it bu baax. Grand bi, ñun ñu ngi sa ginnaaw te incha Allah rabi le 19 dañuy jëli ji ndam li ñëw indil la ko ci kàttanu Yàlla, ndax ñun Yëmbal benn lañ, kenn mënu ko xar ñaar, barke Alxuraan karim.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp on est ensemble, ñoo far, ay mbër lañ, ku ci nekk da nga yéene sa morom jàmm. Kon dañuy ñaan Yàlla képp ku ci am bis xam nga ñu ñëw taxawu la ak yiir la, ànd ak yow stade, te incha Allah rabbi ñun ak moom le 26 dañu ànd ak moom ba stade, incha Allah rabbi mu daan sox doo jël ba amul benn werante. Ñu ko koy ñaanal bu baax, grand baax la quoi. Waaw, di bëgg tamit sama gars yi, ñoom alliance biram, ñu am combat xay sara, xam nga. Waaw, di ñaanal suñu benn boo démb dafa ñàkk, Cheikh Bari, di wax ni làmb noonu la. Waaw, li si kanam moo raw foofu, Yàlla na li si kanam lépp doon ay ndam, mook Baba Jaxal tamit, xam nga, di leen ñaanal ay ndam tamit. Waaw, donte metti na, mais tamit ay xale lañ quoi. Waaw, amatul dara loo xam ne si nii lu ñuy kii la, li làmb ak seen kanam, dañ gën a liggéeyaat rek, rootiwaat, Yàlla baax na.
Waaw. Kon gars yi, kon noonu la ñuy di leen tàggu fi ba beneen yoon rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf.